Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bégee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Waaru rek, waaru rek ak jommi. Wallahi, rapport baa ngi toj dëkk bi, rapport Cour des comptes bi. Ousmane Sonko waxoon na leen ko de, wallahi waxoon na leen ne leen bés bu rapport bi génnee di ngeen dar seen gémmiñ, yéen ñëpp di ngeen waaru. C'est catastrophique. Macky Sall, c'est un kuluna économique. Xam nga kuluna yooyu nekk fële ca Congo Kinshasa, ñooñu ay kuluna physique lañ quoi, di def agression physique. Mais Macky Sall moom, c'est un kuluna économique, moom ñu mu àndal. Macky Sall, c'est un criminel économique. Billaay, man je me pose la question: est-ce que Macky Sall sénégalais la sax quoi? Parce que man mënuma gëm ne Macky Sall nii la ñu bañee quoi. Maanaam Macky dafa bañ Sénégal quoi. Moom Macky Sall, c'est un voyou. Te yàgg naa leen wax, ma ne leen Macky Sall cartel la amee, cartel, une mafia. Macky dañ kaa jox réew, daf ko président, mais moom jàppewul boppam président de. Moom c'est un chef de cartel. Maanaam Macky dañ ko dénk réew mi, mu jël xaalu si réew mi di ko pasar pasaree, di ko séddoo mook ay nitam, di créer ay entreprise fictif, ay compte bancaire fictif, di jël xaalisu sénégalais yi di fa dugal, di sàcc. Macky xaw nañoo rey, billahi wallahi tallahi. Ba pare jël édifice public yi di jaay. Moo tax bi Ousmane Sonko génnee wax leen ne leen li ma gis, bés bu rapport Cour des comptes yi génnee di ngeen waaru de. Nga gis nag noon yi, Sonko fob yi, comme ñoom ils sont omnibulés par la défaite de Ousmane Sonko, ñoom ñëpp ñu génn takk rajo yi naan Ousmane Sonko day tuumalaate, nañ bàyyi ba rapport Cour des comptes bi génn, yàq der rek lay def. Ñi di ko jiiñ nit koo xam ne du wax dëgg, te ñoo la gën a xam en âme et conscience ne leen waa ji moo dàq wax dëgg, moo gën a jub. Waaye comme dañ ko contre, bañ ko, ñi nga xam ne dañoo waxoon na sax ñoom ànduñoo ak Macky Sall ñoo doon génn ñoom naan waxul dëgg. Est-ce que Ousmane Sonko, responsabilité bi mu am ci Sénégal, dina toog nii dem ba accéder au pouvoir rek di accuser ay nit gratuitement quoi, te amu ci benn certitude? Moo tax man bi mu ko waxee laa xam ne su génnee dafay gën a catastrophique. Maanaam bu rapport bi génnee day gën a graaw. Te li gën a neex ci rapport bi mooy dafa pare rek ñu génnee ko. Te gis nga corps de contrôle yi, temps yi fi Macky Sall nekkee, ñu ngi doon def seen liggéey de. Mais heure bu ñu defee seen liggéey ba pare, Macky Sall jël rapport yi teg ci kuddam, comme moom rapport da ci doon teg kuddam. Macky daf ñoo ruiné ñun Sénégal. Ñun man damaa oote suñ kër sax di laaj sama yaay ne ko: est-ce que Macky jaayul suñ kër gi? Parce que Macky jaay na Sénégal yëpp. Kuy jaay ba jaay building administratif, nga xam ne building administratif dafa bokk ci les symboles de la République, jàkkaarloog palais de la République, ministère yi nekk fa, primature nekk neuvième étage. Temps yi Ablaye Wade la Idriss Seck jëloon beneen maison militaire bi jàkkaarloog palais, defoon fa primature quoi. Mais building administratif, primature neuvième la mas a nekk. Loolu la Macky Sall jël jaay ko ba pare def ci 40 et quelques milliards ne daf koy réfectionner. Réfection rek de, 40 et quelques milliards ci réfection building administratif. Ba pare mu jël temps yàgg, toog nañ ba mu yàgg ñu taal ko. Macky day jaay édifice public yi ba pare jël ko luwewaat ko, di créer ay compte fictif, di créer ay entreprise yoo xamante ni moom moo koy moom, jox ko ay prête-noms, ñoom Farba Ngom ak ñoom Tahirou Sarr. Maanaam Macky da doon business quoi moom. Donc kii bandi dëgg la, kii c'est un voyou. Pablo Escobar, Macky Sall moo ko raw. Chef de cartel, chef mafia, chef de gang mooy Macky Sall. Di jël ay milliards sénégalais yi di ko dugal Ci compte boo xam ne waru faa nekk. Maanaam ki nga xamante ni nee nañ moom mooy trésorier public, compte am lañ fekk 15 milliards. Am koo xam ne moo koy jox instruction pour mu décaisser ko xaalis te amul droit bi. Maanaam scandale yi ñoo rëy quoi. Masse salariale bi 2019 mu nekkoon ci 744 milliards, en 2023 mu nekk ci 1300 milliards, parce que entre temps créé na ay salariés yu bees yoo xamante ni da leen di neexal, utal leen salaire, ñuy saaga Ousmane Sonko ak ñi mu utaloon salaire ñu koy defal sale boulot, dem jënd ji ay armes, préparé pour xeex, 40 et quelques milliards. Te gis nga, xam nga rapport Cour des comptes bi moo génn nii, mais des na yeneen rapport di ay IGE ak yooyu. Ñooñu bés buñ génnee ak ay OFNAC, ñëpp dinañ daraat seen gémmiñ. Maanaam lii c'est du jamais vu quoi. Maanaam Abdou Diouf bi mu fi nekkee, Senghor rek nga xam ne moo ko jiitu woon, Ablaye Wade, maanaam xalaatuñ woon sax li Macky Sall di def nii. Macky Sall li mu def nii bàyyi ko Sénégal, ñooñu xalaatuñ ko woon, parce que tey boo xoolee Senghor, mënoo wax ne dafa am alal ju bari bari yooyu noonu. Benn kër la ko Sénégalais yi xamee woon Sénégal, mooy boobu nekk ci corniche bi noonu, te c'est normal moo am ko. Abdou Diouf, man xaw ma sax këram Dakar, mosuma gis benn kër Dakar ñu ne kër gi Abdou Diouf moo ko moom. Ablaye Wade pareil, bi mu nekkatul président sax kër Madické Niang la dëkkoon, donte amoon na kër Point E, mais Macky Sall da ko nangu woon di ko jéem a jaay doole. Ñooñu mënoo gis ci ñoom alal ju bari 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 bari. Xëñ na ci temps yi Ablaye Wade ci la gars yi di commencé sàcc yenn sàcc yi. Temps yi PS gars yi dañ naan daan nañ sàcc, mais ëpp luñu woon quoi. Ñoom au moins amoon nañ benn culture républicaine ak homme d'état bu nekkoon ci ñoom. Amoon nañ benn vergogne, am benn probité morale. Mais bi Ablaye Wade ñëwee ci lañ commencé di gis ne ñu ngi def ay détournement. Te Ablaye Wade, boo àndoon ak moom, boo defee détournement sax dina la tëj kaso. Comme boo jëlee le cas de Madiba Diop bu nekkoon ASER ak Bayla Wane, ñooñu ñëpp Ablaye Wade lañ àndaloon, mais bi ñu sàccee xaalis, Wade tëj na leen kaso. Mais Macky moom, bi mu ñëwee moom dafa sàcc ci Ablaye Wade ba doyal, campagne ko, dem à la conquête du pouvoir 2012. Sénégalais yi fal ko par erreur, parce que moom il n'était pas prêt pour être président de la République, daf doon dem pour venger wu. Macky dafa dem à la conquête du pouvoir pour se venger d'Abdoulaye Wade et Karim Wade son fils, parce que liñ ko defoon daf ko métti. Te moom lim leen teg après sax moo gën a métti li mu teg Ousmane Sonko ak ñi ànd ak Ousmane Sonko, moo gën a métti mille fois moom liñ ko teg. Moom kenn defu ko dara. Moom Assemblée nationale lañ ko bund xataar rek ne ko mandat bi 5 ans la, mais léegi par un an lañ koy renouveler. Moo nekkoon loi Sada Ndiaye bi quoi. Loolu rek la mer. Ah, Wade mënoon na ko jàpp tëj ko ci 7 milliards Taïwan yi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne Wade mënoon na ko ci jaay doole tëj ko, mais Wade defu ko yooyu yëpp, da ko bàyyi mu dem à la conquête du pouvoir. Sénégalais yi fal ko par erreur. Billahi wallahi tallahi, ndeke waa ji bu ñëwee daf ñuy toroxal. Waa ji ñëw jël affaire bi def ko comme royaume quoi, bambula. Jabar ji nekk fële am ay milliards, fondation Servir le Sénégal, di jël xaalis bi di ger nit ñi, ñu naan Marème baax, di oyof oyof lu léeg-léeg mu dem marché HLM ya ay yow ak a baax, di jouer ci sentiment sénégalais yi quoi. Xam nga sénégalais rek dafa neex a nax. Macky Sall bii nii tey moom la ay sëriñ doon toog di ko tagg, di saaga Ousmane Sonko. Macky Sall bu bon bii nii tey toroxal ñu nii suñu alal, sàcc ko, moom nga doon gis ay sëriñ di ko faral au détriment de Ousmane Sonko, di tëjal Ousmane Sonko seen ay bunt, ñi di def discours di ko sànni ay xeer, di gaaruwaale, ñi di ko xeex te nëbbatuwuñ. Macky Sall bii tey moom la ay journaliste doon faral au détriment de Ousmane Sonko, ndax xaalis bi mu doon jël di leen ko jox, di leen neexal, ñuy xas Ousmane Sonko di ko saaga.
Macky Sall bii tey moo jël ay influenceurs di leen fay xaalis ñu doon saaga Ousmane Sonko. Macky Sall bii tey moom la communicateur traditionnel yi daan tagg au détriment de Ousmane Sonko. Te ci jamono jooju mu ngi jël suñu alal ji nga xam ne moom la ñu waroon équiper suñu hôpitaux yi, ñu am un bon plateau médical digne de ce nom. Nit ñi di dem hôpital di dee ngir manque lu ñu jëndee ticket. Am ñoo xam ne ñu ngi doon dee parce que seen ordonnance mënuñ kaa jënd. Am ñoo xam ne ñu ngi doon dee parce que dialyse mënuñ kaa def, dañuy rang balaa seen tour di egsi ñu dee. Radiothérapie benn moo amoon, nekkoon Le Dantec. Far sax Le Dantec moom jaayoon na ko sax moom, waaw, jël benn partie bu ngand ci suufu Le Dantec jaay, comme nu mu jaayee tribunal bu njëkk bu nekk Cap Manuel, ak bi mu toxusee ci yoonu boulevard de la République bi jàkkaaroog côté Cour des comptes bi noonu, fi ngay tourner pour dem Sandaga ak fi ngay tourner pour dem tribunal bu bees bi Lat Dior, te mujj gi ñu def ko maison douane parce que moo nekkoon bloc des Madeleines. Boobu tamit jaay na ko, ak yeneen ak yeneen. Macky Sall boobu tey moo jël suñu alal ji nga xam ne ci lañu waroon a tabax ay tali yu mucc ayib, séddoo ko mook ay nitam. Macky Sall boobu tey moo jël suñu alal ji nga xam ne tey moo waroon a tax Sénégal du am abri provisoire, séddoo ko mook ay nitam. Macky Sall bii tey, ay nit yi nga xam ne nee nañ diine lañ jàng doon ko faral, ak ay nit yu wane ne dañoo bëgg Sénégal, ay nit yu malhonnête, ay nit yu corrompu. Macky Sall bii lañ doon faral tey. Macky Sall bi nga xam ne tey moo ñu doon naxee ay échangeur ak ay TER, ay BRT, te lépp ay surfacturation la, lépp ay surfacturation la. Bu ñëwee tabax échangeur, ay autopont, ñu naan hii Macky ngi liggéey, ay Ila Touba, Macky ngi liggéey. Ndeke mu ngi def ay surfacturation yam, di sàcc suñu xaalis, di jaay suñu ay édifice. Ñun dañoo am sens sax ba Macky jaayul Sénégal. Ñun Macky Sall, nit ku baax du ko faral, du ko bëgg. Man damay sant Yàlla ba man sama xol bi Macky Sall mosu cee nekk. Man dama am flair nit ku bon. Man soo bonee damay am flair bi. Man du ma ànd ak ku bon. Man dama gëm ne nit dafa war a baax, doomi aadama warul bon. Yàlla bindul nit pour nit ki di bon. Te Macky Sall, plus mauvais que lui n'existe pas au Sénégal, amut. Man damay poser wu la question sax ne est-ce que Macky Sall, c'est un vrai Sénégalais quoi? Xoolal palais ba mu tabax Maroc, xoolal seen kër Fatick na mu ko tabaxee, xoolal këram gu nekk Mermoz, xoolal doomam ji Amadou Sall lu mu yor ci alal, xoolal Marème lu mu yor ci alal, xoolal Farba Ngom lu mu yor ci alal, xoolal Tahirou Sarr lu mu yor ci alal. Mamour Diallo sàcc suñu 94 milliards, Macky Sall faral ko. Mamour Diallo dem instrumentaliser benn xale bu tudd Adji Sarr, def ko arme sexuelle. Macky Sall di ko appuyer ak Marème Faye ak seen cartel bi, jël Adji Sarr jox BIP, brigade d'intervention polyvalente, corps d'élite de la police, ne ko jiiñal Ousmane Sonko viol. Dëkk bi tàkk. Ndeke boobu Macky Sall mu ngi sàcc suñu alal ba pare di ñu tooñ, di tuumaal nit ñi ay viol. Dëkk bi tàkk, muy jàpp ay nit di tëj, di jàpp ay nit di rey, di def lu ko neex. Maanaam Macky bu sàccoon suñu alal sax may ñu jàmm sax mu tane, mais dafa sàcc suñu alal ba pare toroxal ñu, fexe ba jafal Sénégal ba Sénégal tàkk, suufeel Sénégal. Ñu ne Sénégal a ngay tàkk, ñu ne lan mooy taal Sénégal? Ñu ne affaire yi mërs, te président ba nekk ci ginnaaw di xamb. Sénégal di tàkk, ñu ne lan mooy taal Sénégal? Ñu ne Mame Mbaye Niang dafa sàcc 29 milliards, chef de l'opposition ba wax ko, mu alimenter, instrumentaliser sa machine judiciaire, ses procureurs, ses juges contre Ousmane Sonko. Te diffamation rek de, nee nañ diffamation boobu noonu tey dem na ba rey ay nit Sénégal, tax na ba ay nit dee. Sàcc suñu xaalis ba pare ne duñ ko wax. Macky di faral sàcc Mame Mbaye Niang 29 milliards, parce que qui se ressemble s'assemble, ñoom ñaar ñëpp ay sàcc lañ. Ousmane Sonko ne Mame Mbaye Niang sàcc na suñu xaalis, rapport am na, ñu ne ko doo ko fi waxee. Procureur Amadou Diouf jóg, juge jóg, seen chroniqueur yi jóg, politiciens yu bon yi jóg, Envahir télé yi, dafa diffamer Mame Mbaye Niang, mel ni Mame Mbaye Niang baayam wala ndeyam wala ay maamam ñoo sañ ci Sénégal. Ba moom bu defee dara kenn du ko wax. Même bu defuloon dara sax, xanaa maanaam jarul ay nit di dee ci Mame Mbaye Niang am sàcc na xaalis, loolu jarul ay nit di dee. Mais loolu ay nit dee nañ ci. Am na ku ci dee Bignona, garde corps maire Médina bi Bamba Fall ci la dee woon, ñu naan nervi la woon, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Dossier boobu ci lañ tojee vitre oto wu Ousmane Sonko ci corniche bi, agressé ko lâchement. Antoine Diome toog bureau di oo waa BIP ne leen agressé leen Ousmane Sonko, toroxal leen ko. Mais après affaire bi dafa mujj këpp ci seen kaw parce que dañ see mujj rus. Chef de l'opposition buy dem tribunal, nit ñi di ko adulé ci corniche bi, côté rue 15 noonu, angle corniche mooy côté RFM. Ñu ne loolu du fi amee, dóor leen ay grenade lacrymogène, toj otoom, exfiltré ko, jël ko yóbbu ko këram. Mel ni Mame Mbaye Niang doomi buur la. Anamu tey dawul. Moo tax gis nga li ministre de la justice wax tey, mooy Ousmane Diagne, nu mu gën a gaawee nañ ubbi ay information judiciaire, jël mbir mi yuñ ci war a yóbbu parquet financier ñu yóbbu ko fa, mooy pôle judiciaire financier bi, yu ñu war a yóbbu ci haute cour de justice ñu yóbbu leen fa. Gis nga ñii war nañ leen mën a def loo xamante ni tey ci wàllu yoon, bu ëllëgee keneen ku ñu dénk réew wala ñu dénk la ndomba tànk doo xalaata def ñaawteef ak banditisme d'État bi Macky Sall def Sénégal. Il faut que ça soit clair, maanaam dafa war a leer. Te nguur gi ñu ngi leen di gërëm di leen sant, génne ngeen rapport bi, Sénégal yëpp jot nañ ci. Suñu mbokk journalistes yi nga xam ne bëgg nañ Sénégal nag, gëm Sénégal, ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci TikTok yeeg liveur yeeg ñëpp ñi nga xam ne dañoo engagé wu pour le changement, pour le véritable changement, maanaam système bi xeex nañ ko ba mu daanu, ñu continuer di accompagner projet bi. Faram fàcce leen rapport bi, 57 pages yi, ku nekk lu mu ci man rek, soo mënee jël ñaar nga expliquer ko Sénégalais yi en wolof, keneen jël ñaar, keneen jël ñaar, bu yàggee 57 yëpp dina tasaaroo. Sénégalais yi xam mbon gi Macky Sall nekkee woon ci Sénégal, ñaawteef gi Macky Sall nekkee woon ci Sénégal mook ay nitam. Kon ñu ngi gërëm bu baax nguur gi, commencé ko ci président de la République et son premier ministre Ousmane Sonko, nga xam ne il est courageux, un homme exceptionnel, koo xam ne dafa bëgg réewam ba jaral ko mu ñàkk ci liggéeyam, ñu asperger ko ci liquide, barricade ko 55 jours, toj vitre otom, ah rey ay militants yam, ay sympathisants yam, jiñ ko fi viol, lépp ngir bëgg Sénégal. Fexe na ba jot ci réew mi, jox ko le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, ñu jël rapport yi publier ko, Sénégalais yëpp teg ci seen bët, amul dara lu ñuy nëbb Sénégalais yi. Xam ngeen ne ñii ay njiit yu baax lañ, ay njiit yoo xam ne bi ñuy ñëwee seen slogan mooy jub, jubal, jubbanti. Waxuñ ko sax ci français mais en wolof mu leer nañ ba ñëpp xam ne nguur gi nguuru jub, jubal, jubbanti la. Macky Sall nag moom li mu fi nekkee woon mooy cartel la amee woon di promouvoir la médiocrité, former benn association de malfaiteurs am, ñu jël alalu sénégalais yi di séddoo, képp koo xam ne àndu nga ak ñoom di leen neexal, di leen taggal seen ay maam, ay sàll sàll ngaari lam tooro xoomal lan ak lan, mu tubb ci xaalis bi di la jox, di la jox ay poste, am ay salaire yoo xam ne salaire fictif la, ay nit yoo xam ne amuñ métier, duñ xëy duñ gont, ñu daggal leen salaire di nekk ci bambula. Jamono jooju sénégalais yi am na ñoo xam ne ndox mu ñu naan amuñ ko, eau potable, am na ñoo xam ne amuñ courant ci dëkk àll yi. Jean Michel heureusement bi mu ñëwee ba léegi xale bu ndaw boobu mu ngi taal lamp yi ci àll bi. Sénégalais yi nekk ci extrême pauvreté, nekk ci inondation bu métti. Waa Bakel xoolal dex ga nu mu fa def débordé. Ndekete jamono jooju Macky mu ngi lekk seen xaalis, Mook ay nitam di sàcc seen xaalis, sàcc bu salte, bu ñaaw, bu bon, di leb ci suñ tur te duñ ko gis. Après ñun ñu fayaat xaalis boobu noonu. Doy na waar te métti na, waaye nañu takk suñu ndigg, ànd ak nguur gii nii, jàppale leen ngir ñu defar Sénégal, parce que Sénégal dafa yàqu te Macky Sall mooy ki yàq Sénégal, ki gën a yàq Sénégal. Ñi ko jiitu woon yàq nañ, waaye moom dafa ñëw gën a cëqat cëqatee réew mi, yàq réew mi. Te lii nag warul sedd ci moom. Dañ ko war a lancer mandat d'arrêt international, teg ko loxo, àtte ko ci sàcc gi mu sàcc suñu alal ak nit ñu mu rey. Képp ku àndoon ak moom takk ci ñaawteef yi mu nekkee woon ci réew mi, koo mën a doon, ministre, directeur général, nervi yeeg, juge am yaag, procureur am yaag, gendarme am yaag, policier am yaag, journaliste am yaag, ñépp ñu àndoon ak moom di def ñaawteef, bu ñu enquêté ba xam ne ci ñaawteefu Macky Sall yi bokkoon nga ci, ñu teg la ci yoon. Ba bu ëllëgee lii dafay nekk jurisprudence boo xam ne génération yi di ñëw dañ ciy jàngee ne lii bés buñ ko defee, li ñu defoon nit ñu àndoon ak Macky Sall ak Macky Sall, loolu moo ñuy dal ba kenn dootul amati fit ñu jox la réew ngay def lu la neex. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.